Ndaysaan médecin yi ñu ngi koy xool. Médecin yi ñu ngi xool Guiro Seras fu gaañu gaañu bi toll. Ndaysaan ñu ngi koy xool, xoolal ménageur bi Matar Ndiaye. Ndaysaan dagg nañu ko. Ndaysaan xool leen ko, ña ngay dagg mbuus bi. Gaañu gaañu bi nag daa mel ni lu mu indaale la. Bëgg nañu xam nag lal la, ndax ci moment bi muy tuus gis nañ ni blessure bi jóg na. Oh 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 oh, dafa gaañu de Guiro Seras.
Si tànk bi la gaañu wala?
Waaw. Oh ah, dafa gaañu de, gaañu bu metti la.
Non, moom fii la gaañoo, daa mel ne de fii la gaañoo de.
Non, est-ce que du koo indaale, ndax nii ñu bandee tànk bi daa mel ni làmb da koo indaale.
Waaw, kii gaañu woon na avant muy ñëw.
Gisoo rajo yi mu yor, yii ñu yor ay rajo la yoo xamante ni da koo indaale.
Waaw, da ko doon fajoo.
Waaw.
Non, lii nag waroon nañ see jug de avant muy ñëw fii, parce que lii feebar bi bettu ko. Waaw, bëgg a remplir contrat nag du tax ma indi sama feebar si am marché. Dama lay teel a wax sam bopp osé. Lii mbër yu ne war na see jàng. Am nga droit ñëw bëre, mais am nga droit feebar dem wane ordonnance yu leer. Ndax lii ngay wax ni ànd ak rajo dara gënu koo leer, gis nga ko. Kii boo ko bàyyee si alo moom siré day see day bëri si, mais wér gi yaramam mayu ko bëre.
Waaw.
Xoolal kii, bu ma juumul mbëru Géejawaay bi, waaye dama juumul, waaye bi jamoon boppam fii yor béjjén bi, Cheikh Super Jamono, merci doom baay.
Ah, Cheikh Super Jamono. Diggante ma Mori Cargo la woon.
Fii la ñëw ba fii ne day jamu. Bi mu jamee boppam si pooj yi avant combat bi am, bëreewu ko, bëreewu ko. Kii nag loolu dalu ko, kii leneen na ko dal ba mu indaale rajo. Kon rajo bi waroon na ko teel a dugal, promoteur bi xam fu muy féete, jël combat am kum ko jox, bëre bi àgg. Mais fi ne nii day remplir contrat, mais est-ce que avance bi dina jeex?
Waaw, ndax moom bu ñëwee bëriwul, yaakaar naa li mu waraloon ak diggante ma promoteur bi def na ko, mooy ñëw na. Mais nag diggante ak CNG la ñuy xool lan moo ko ci mën a dal, ndax gaañu gaañu bi kañ la.
CNG da koy jox defet rek, da koy jox defet rek.
Waa defet moom am na,
Waaw, mais bu fekkoon ne dañu ne gaañu gaañu boo ko gaañoo avant ba indi ko si stade te déclaré woo ko, mën naa am ak problème CNG am déet. Mais bu fekkee CNG waxul woon boo gaañoo ba indaale gaañu gaañu, munu koo def dara.
ndax man li ma jaaxal mooy làmb boo demee ba indaale ay rajo, gaañu gaañu bi du tay. Bu fekkee gaañu gaañu bi démb la, waroon na mën a dugal médicalam, promoteur bi rocc combat bi nga xamante ne mooy grand combat bi.
Waaw, coach si la. Waaw,
Yeneen combat yi fi nekk neex na ñu toftal ko ci.
non, Giro mi entraîné wul sax, parce que lii kenn du ko gaañu di entraîné. Waxal. Waaw, jëlal ma tànk bi, lii kenn du ko gaañu, mënoo koo gaañu di entraîné de, wala booy entraîné doo daw de.
Non, munoo cee entraîné.
Waaw, kon Giro mi sóoraale woon nag lii. Waaw, ñun la bett, mais bettul waa ñoom Giro, waa kër Giro lii bettu leen. Ñun nag mën nañoo bett, waaye nag di ko ñaanal ma saw ko. Waaw, parce que gaañu gaañu Giro ku ko xam ak jomam xam ne jomi bëre indi na ko, mais nag ku gaañu nag ak ku feebar a yëpp da ngay nangoo toog kër ga. Feebar di doxi moom amul fenn.
Adversaire am bi ma ko waxee daf na non, loolu moom bugguma ko woon, yéenewu ma ko, bugguma.
Bo non, lii kenn bëgg ko, victoire yi neexul. Nga dem àgg ñu ne la sa waaja da waajam doon bëreel daa gaañu, looy sibile. Xoolal amateur yi nañ découragé, ñëpp a ngi toog, ah, toog di xaar borom añ bi mu yàq añ bi, borom añ bi naan añ bi daa xorom.
Ñëpp a ngi ne selaw de.
Lii da le cin li kañ bu safee xorom doo ko sibbee, loo bëgg-bëgg lekk doo ko lekk.
Ah, daa xorom. Doo ko lekk.
Tey mbër maa ngi nii, adversaire ma nga ne, waaye luñ bëgg-bëgg combat daa gaañu duñ ko laal.
Moo waral. Waaw. Léegi kon ñi ceeb bi buñ ko xaramee tamit, ñi lekk xorom bi duñ mujjee muñ sax lekk.
Tey ceeb bi dañ kaa xorom si gire seera xorom na ko. Waaw, non, même boo doon lekk xorom, bu xorom si ëppee doo ko mën, parce que gaañu gaañu bi yaa ngi ko xool di gànj, kon xorom si daa ëpp.
Doo ko mën de. Gaañu gaañu
Mais Giro mi nag war woon xorom cin li nag.
waru woon xorom.
Hop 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 hop, Giro yàlla na la lii teggee ko, waaye xale bu am jom la nag, amul doole nag, mais faalewul borom doole.
Oh pop pop. Borom jom la. Waaw, te daa am fit.
Ñi mu daan ñëpp boromi doole lañ. Giro nag boo tuddee parcelle tudd ko, am déet, si mbëri la bokk. Mais nag lii gulet mu def ko, kon dañ koy baal rek. Mais xorom na cin li tey de, kenn du añ añ bi tey de, ku añ ma kaala la.
Ah waaw.
Bu combat bi amee ma kaala leen.
Non, annoncé nañ ko Bulldozer, moo tax mu arrêté cumukaay dem jël drapeau.
Mo xaayaan ko dégg séeréer. Ay waay Samba, victoire bi de moom man bu doyee moom la, man na maa jël avance moom. Victoire bi désert bi jarul jël avance.
Mu gaaw, mu gaaw. Looy jooy Bulldozer?
Ndeysaan, billaahi billaahi, ndogal rek barke alxuraan, yéen a far ci lépp.
Bulldozer lu muy jooy?
Yéen a far, yéen a far ci lépp.
Lan la?
Yéen a far ci lépp. Yow sa xol dafa rafet.
Ay waay ngeen. Sama gën a ay waay, sama yaram daw na. Ñoom ñaar
Lu ñaaw du fi musa am ci àdduna.
Bulldozer jooy na. Lan la?
Jaajëf.
Ndeysaan, oh, Bulldozer jooy na.
Wax ci wax ju rafet.
Lan la?
Kontaan nañ ba pare, wax ci wax ju rafet.
Lan la? Lu tax nga jooy? Lu tax nga kott Giro jooy?
Non, parce que xam nga rek moom sama ganaara te xam nga rek yaa nga def ñu war a bëree, xam nga yaa nga dagoon mu blessé, yërmande nga am si moom. Yàlla xam na ko. Biir gaay wagaay wa taagaay di ko ñaanal yàlla tan bu baax a baax a baax. Lii kenn yéene ko. Man bi may dugg génn sama kër biir gaay wagaay wa taagaay, su ma sañoon damay ñëw bëree. Sama kër man ba ma fay génn biir gaay wagaay wa taagaay, su ma sañoon damay ñëw bëree Giro Seras. Parce que ñu ñëpp benn gañ, ay mbër gañ. Xam nga, mais nii nga ko yàgg a tuddee, yàgg may na ma ndam si kawam comme nii.
Lan ngay dund?
Vraiment neexuma.
Lan ngay dund? Mbër mu ñëw stade war a bëre, dernier moment xam ni moom mi santé yaramam mayetu ko mu mën a bëre, mu disqualifié.
Vraiment non, dafa metti, dafa metti. Mais nag xam nga xëy na yàlla moo ko dogal. Man bi may génn suñu buntu kër, barki sagaatul fatiha bëre ngaa préparé. Xam nga, mais nag maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Jóge si yonent bi, sant sama ñaari waajur.
Ko jox ay moromam.
Xam nga, di ñaanal sama yaay, yàlla xare ko si àjjana yi gën a kawe. Di ñaanal waa Malika yëpp, di nuyu waa Malika ñëpp. Vraiment lii nii ku ne xam na ne neexul, mais nag dañuy sant yàlla bu baax a baax a baax. Donte victoire ga, ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Di jóge si yonent bi, xam nga, santaat suñu ñaari waajur.
Donte am nga ndam, ndam noo ko amee baax na. Léegi am nga ndam ci kaw Giro Seras, fan nga jëm?
Waaw, non, nañ ma jox. Xam nga tey jii, xam nga gars yi tey jii lamb ji, maanaam gi gars yi di def, maanaam gars yi gi ñu bëgg a def, gars yi gi ñu bëgg a def si lamb ji, yaa ngi dégg, loolu nga ñu war a dindi.
Wala mbay guy gi.
Gis nga gars yi dañoo war a ñëw ñu bëree. Dinaa la mër ñaar, mbay guy gi dafa war a ñëw ñu bëree, moo na sama bopp. Mbay guy gi tàppet la, kooku mosuma ñeme, mais dafa war a ñëw ñu bëree. Biir te biir gaayi wagaay wattaagaay, sama avance bu ko jëree dinaa ko dumate, dinaa ko dan. Bu dul mbay guy gi, yaa ngi dégg.
Man mbay guy gi jël naa ko, mu ne ma xale laa bëgg, mais xale bu wax xatt laa bëgg.
Waaw, mais na ñëw, maa ngi ñu ngi nii, na ñëw ñu bëree. Mbay guy gi dafa war a ñëw ñu bëree. Gis nañ ñun am ay naataangoo gañ, dañoo war a bàyyi naxante bi ñun mbëri ak yenn si gars yi, yenn si gars yi, yenn si gars yi. Xam nga dañu war a maanaam yenn dañu war a, yaa ngi dégg, maanaam lamb dañu ko war a dundal. Ñun xale yi nañ bëri suñu biir, ñun xale yi nañ ñëw ñu bëri suñu biir. Xam nga père, fii laa ko yëgee, fii nii laa ko yëgee fii.
Arène nationale, combat bi doxal ci diggante Giro Seras ak ki nga xamante ni mooy Bulldozer. Jaam ak pexem, yàlla ak dogalam. Giro Seras dugal na li nga xamante ne mooy médical, maanaam gaañu na ci biir stade bi la ko blessure bi dabee. Macha Allah, ñu koy masawu. Xamuñu nag blessure bi, gis nañ ay rajo yoo xamante ni indaale na ko, jàpp nañ ni avant combat bi la, waaye dinañ leen ko toppal dem laaj ki nga xamante ne mooy Giro Seras, gaañu bi fan la ko dalee, nan la xewee ak nu mu ko arrivé. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Mais Nabi, maa ngi lay jaajëfal bu baax, sama waa ji, maa lay jaajëfal Nabi yaa Rasulullah. Labi tey moo ma jël, Nabi tey moo ma filmé.